Di gaaw ñuy amal final Coupe du Sénégal fii ci Dakar, ñaari club yu fare fële ca Mbour war ci jongante fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Dakaractu doxantu ba fële ca Mbour ngir amal waxtaan ñi jiite club yooyu le. Ibrahima Diakhaté di kenn ci ñuy tàggat doomi Mbour Petite Côte yi ne ñi ngi waajal bés bi ci ni mu waree. Tey ñu war a dugg ci Dakar fii ngir amal final boobu le.
Waaw, di si sant Yàlla parce que loolu yombul, final boo xam ni ñaari équipe yëpp ñoo bokk benn gox bi ñuy jógee, maanaam Mbour. Ñuy ñaari équipe yoo xam ne booy xool ñoo bokk ndey bokk baay, parce que booy xool ñooy bokk fi terrain bi ñuy entraîner, joueurs yi dañoo xamante, supporters yi xamante, ñooy nekk tout le temps ensemble. Ma gis ni dafa war a nekk final boo xam ni final bu neex la war a doon. Beneen bi mooy côté tactique ak technique ak yooyu yëpp, ñun ñu ngi koy préparer sereinement, parce que comme on dit, final fête la, mais balaa fête la boo xam ne da nga ko war a gagner tamit quoi, parce que boo demee ba jouer final gagné woo ko tamit, mook zéro moo yem quoi. Loolu moom métti woon na trop parce que jàppoon nañu ñun ñëpp, képp ku nekk si sport rek da lay jàpp, rawatina ñun ñuy nekk Mbour. Beneen bi mooy ñuy ñaan di jaale ñëpp si monde football bi sax laay wax quoi. Ñi ñaan nag loolu, di ñaan Yàlla suñu borom loolu bañ a amati, te xam naa ni loolu dootul amati, parce que en fait dañoo bëgg wane loo xam ne keroog samedi ku ñëw stade di nga kontaan, parce que dañoo bëgg wan dëkk yëpp partout dans le monde, xamal ni leen football du ay xuloo, du ay xeex, football fo la, c'est pour rassembler ay nit la, nit ñi foo seetaan lu neex, dund lu neex, seetaan lu rafet, après dem ñibbi, mais warul am xuloo, warul am xeex. Dinañu won Sénégal yëpp ni football nan lañ ko war a defee, parce que loolu tamit dafa bokk ci loo xam ne si ñaari équipe yëpp ñoo ngi leen si sensibiliser. Ñun suñu ñaari équipe yi, fair play bu mat sëkk keroog la ko ku ñëw stade keroog incha Allah di nga ko gis, parce que loolu dafa war a xewi ci football, surtout si footballu Sénégal. Waa Mbour dañoo liggéey booy xool benn côté, parce que ñaari équipe yu Mbour yuy final en senior, am benn équipe cadet tamit buy final en cadet. Xam nga loolu dafa wan ni liggéey bi tamit dafa nekk Mbour, parce que tamit seul le travail fait, maanaam li nga liggéey rek moom ngay fayee ko. Gars yi dañoo liggéey ba pare, mu nekk loo xam ne dafa neex, parce que nit ñi dañ ko séntu woon, parce que boo xooloon ñaari équipe yi ni ñuy fubalee, ku si nekk ni ngay fubalee, da lay leen ñaar ñii nii war nañu ñoo bu Yàlla defoon dajewuñu si demi finale yi, ñoom ñoo war a dem finale, parce que gars yi dañ koo liggéey. Mu doon affaire boo xam ni ñun dañ ciy rafetlu. Donc mu nekk loo xam ne daal encouragé na waa Mbour yëpp, ba pare ñëpp gën nañu taxaw ci footballu Mbour.
Benoît Toupane di capitaine Mbour Petite Côte di ñu xamal ni seeni njiit tàggat nañ leen ba war ñu war a jëm ci final bi ngir jël trophée bi yóbbul ko doomi Mbour.
Ñu ngi ko waajal ci lépp, ci préparation dans tous les côtés, lépp pare nañ ci côté physique, mental, ci lépp daal pare nañ pour match bi quoi. Final incha Allah dañu woo ñu nga par exemple ñu ngi rassemblé ñu ne waa Stade de Mbour yëpp, préparé final bi, ñu dem football ko ci jàmm, fàttali ko lu fi amoon barki démb rek yàggul, toog def benn une minute de silence, ñu toog ñaanal leen avant ñuy démarrer final bi, jouer ko ci jàmm, football ku nekk ku Yàlla may ndam, ñu xam ne ñëpp, parce que lépp Mbour lay fanaan si, parce que lépp Mbour lay jëm si, dañ ko ñëw bu jouer ko ci jàmm ak salaam daal. Li jotoon am Yàlla bu mu amati ci wàllu footballu Sénégal. Waaw, xaw na yéeme na, parce que man maay moo koy président, sama président mu may wax ne ma lii daal benn yoon la fa mos a am Sénégal, te Saint-Louis équipe, ñaari équipe Saint-Louis loon, xaw ma ba 1900 la ma waxati nii, je me rappelle plus quoi. Mais def naa daal ci suñu année yi moom c'est la première fois quoi ñaari équipe bokk benn ville daje coupe finale coupe du Sénégal. Moo tax mu war a nekk match boo xam ni match bu neex la doon daal. Waaw, ndax nekk lu match bu ma xaar trop, parce que coupe du Sénégal kese, parce que coupe du Sénégal laa desee Sénégal, loo xam ni coupe du Sénégal mu ne ko coupe boo xam ne am gagné guma ko Sénégal. Moo tax maa ñaan Yàlla ci match bi nii, franchement parler, Yàlla na ko Yàlla may mu jël ko ci jàmm, parce que moom rek moom dese championnat Sénégal moo jëlagul coupe du Sénégal waaye.
Mbour Petite Côte ak Stade de Mbour yi war a jongante ci final bi, war a jël trophée bi jébbal ko ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan fële ca jéyee ji amoon ci stade Demba Diop.
Damay commencer d'abord par regretter li fi xewoon, muy final bële Mbour njëkk a dem. Du ma wax stade de Mbour, damay wax ne Mbour moo demoon final. Ñu regretter la fa xewoon, tey ñaan Yàlla loolu bañ fi amati. Di wax ne nag ñi ngi demaat final, finalu ñaari équipe yu nga xamante ni bii benn lañ. Dañuy wax ñaar la, mais en fait soo ko seetee si origine benn la, parce que man mii di wax ak yéen, sama papa bokk na si premier gardien de but wu stade de Mbour yi. Li ñuy woote mooy fair play, jàmm, discipline, dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Que le meilleur gagne, parce que football, soo dee dem football aussi, final football ñett ñoo ci am: gagné la, nul, défaite. Li ñuy bëgg sax, ñun ñi ñu ngi koy dox, ñaari comité yi ñu ngi koy dox boobu ba léegi, comité supporter bu Stade de Mbour ak bu MPC, ñu ngi koy jéem a dox pour ñu demandoo, duggandoo, jubiléndoo, fowandoo, ñibbisandoo, pour wan adduna bi yëpp ne football bi yëpp dafa dellu soit si fo agré, parce que football moom su mënta dajale rek warul diviser.
Ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci jéye ji amoon ci stade Demba Diop, final Coupe de la Ligue la woon.
Dañ leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana, parce que loolu rek lañ ci man. Li ci des nag mooy fête la. Daje nañ ñun ñaari comité yi waxtaan, équipe yi dinañ daje waxtaan. Am nañ nu ñuy demee te dinañ dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, te Sénégal gépp dinañ kontaan ci Mbour, parce que dinañ xam ne Mbour li fi am musul am fenn, parce que ñu bëri ñu ngi xaar incident dina am wala yu demee noonu, mais duñ ko mës a gis fii. Ñooy ànd footballandoo, gañeendoo, ñibbisiwaat Mbour, parce que lépp Mbour la.
Ndax coupe bi du dellu fenn fudul Mbour.